Papa, sa góor gi benn bis génn na ci jàkka ji. Ngeen baal ma xaq li ma ko jël misaal. Ñu wari fa ba pare rek mu génn ak xaal. Daal di waxu wuti kër gu mag. Ñu toog ba ñaan wasifa wi jeex, man ma dem di ko nuyu ji, fekk ko ci mbaar mi mu ngi def nuyoo. Ma nuyoo, mu ne ma marhaba. Man yaa man de am naa problème, xëy na wasifa wi baaxul wala lu baaxul. Di ko góor gi xalaatam sori da toog ba si yàgg, papa, ma ne ko papa, mbaadu dara? Mu ne ma sëñ Babacar, nu ma tudd? Ma ne ko Abdoul Aziz. Mu ne ma déedéet, tur wi ma dab. Lu ko dab? Xalifa. Mu ne ma sëñ Babacar, yëg nga ni ginaar gu feebar Tiwaawan ëllëg man la ko Yàlla di laaj.
Cey wa kullu raa'in xalal laa budda des na ko laaj. Ca lañ ko doon sàmmloo, jubal na am jubalul.
Abdoul Aziz mu ne ma Di nga continuer.
Waaw.
Mu ne ma sëñ Babacar, gileem ga ak Seydina Muhammad, ba gileem ga dawee chaka
Ilay jamalul mawlaahu min fitanin minhu lima yalqaaw.
Ci gàttal, yonent bi gileem gi dafa daw wuti ko rek, gaa ñi di ko dogale, mu ne leen bàyyi leen ko, ci sama responsabilité la bokk. Gileem gi ñëw daw ba sëgg ci nopp Seydina Muhammad, ni ko kii dey Yàllaa ma booleeg moom, waaye lu ma Yàlla santoon ci moom def naa ko, waaye moom defagul dara ci man. Rab kon nit fu mu jëm?